Dañ ko doon song seen leader bile di Ousmane Sonko. Kon ñu ànd fexe daal di jël li nga xam ne moo di réaction kile di Cheikh Bara Ndiaye, di honorable député bu groupe parlementaire bi di PASTEF. Kon ñu ngi noonu mbokk yi, voilà, mu ngi noonu, ñoo xaar ko mu daal di egsi, moom mi lee di Cheikh Bara Ndiaye, jóge foofu ca biir, xool ba xam information yi nga xam te ne moom la ñuy mën a livrer. Mu jege si ça mu jege si non, nii lay demee nii.
C'est bon.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Mu mel ne que da ngaa ñëwoon seet si ki nga xam ne mooy Ibrahima Gueye. D'abord, ban sentiment nga am ci bi nga gisee ci biir?
Waaw, dañoo ñëwoon ci seet doon seet si suñu xarit Ibrahima Gueye nay leer, di suñu mbokk Touba, di suñu mag. Waaw, ñoo am ñu woowoon ko tey fii ci yoon, mu ñëwoon wuy si. Moo taxoon ñu bàyyi suñu yitte yëpp. Convocation bi sax dañoo fekk ñu xawoon a génn Dakar, mais dañoo dëpp pour mën a ñëw pour jàppale si ko daal, waaw.
Ñu ngi dégg ñu ni c'est le procureur qui s'est autosaisi. Bi nga déggee boobu information, Cheikh Bara, loo ciy jàng?
Waaw, xam nga nag dafa am loo xam ne daanaka ay avocat am ñoo ci mën a sori. Ñun li ñu xam rek mooy Ibrahima nit ku baax la. Jàpp naa ne Pastef ba mu daj ñëpp xam nañ ne nit ku bëri jàmm la. Xadar ji nit ñi am sax di léeg-léeg affronter yenn affaires yi sax moom daawu ko ci fekk. Mais xëy na man li ma seetlu mooy muy Asura, muy keneen, muy keneen. Ibrahima boo xoolee ñi gën a yàgg ci kaso bi ci Pastef ci la bokk. En général ñooñu dafa mel ne suñu amee lu leen naqari suñuy wax da ciy feeñ. Loolu man dama jàpp ne loolu dama ko def comme remarque boo xam ne xëy na ñi yor yoon ñu bàyyi xel daal ñi nga xam ne dañ leen a tooñoon, tëj leen ci kaso bi ay at, génne leen. Léeg-léeg dafa mel ne am na leneen luñ gën a soxla ci maanaam di leen woo di leen nu mu tuddati. Bu loolu jàllee, ci li nga xam ne man gise naa léegi ak moom, li ma xam ne mën naa ko wax rek mooy nga ma jëlee ko ci ay avocat bi nga xam ne moo nekk ci biir, mooy maître Mouhamadou Bamba Cissé. Mooy ñi nga xam ne moom jàpp naa ne ñoo ko woowoon fii, muy groupe Futurs Médias. Mën naa ci tudd particulièrement Bouba Ndour. Li ma Bamba Cissé wax mooy ñooñu moom baal nañ ko. Waaw, ginnaaw boo xamee ne tamit maanaam Ibrahima xam na ne ni mu waxee maanaam am na neneen nu mu mënoon a waxee nu dul ni mu waxee. Waaw, parce que tamit xëy na mer ak yu mel noonu, te reconnaître na ne tamit dafa meroon ak bëggoon rek maanaam kilifaam ki ñu tooñ justice do defal ko yoon. Parce que li tax mu gën a waxee noonu itam mooy ci tabaski gii ñu génn, ku ne fekk ku ne xam na ne ñëpp gis nañ ko ci vidéo yi. Ay ndaw fekk nañ ko fi mu doon liggéeyee di jaay ay xar, ñu yor ay jaasi song ko, attaqué ko, ba léegi nii yoon waxu si. Te foofu bakkanam sax mënoon na cee des. Su fekkente ne dafa gisaat geneen tooñ, ah amaana mu jàpp ne yoon daal léegi dafa sàggane. Léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy tooñ ba noppi yoon sàggan, xëy na bëggoon yoon def liggéeyam rek moo tax mu waxee ni mu waxee. Mais du nit kuy wax violence, yaakaar naa bu dul loolu te sax wax bi sax xëy na ku ko bëgg a ñaawal mën naa ñaaw, mais ku ko bëgg a rafetal it mën naa rafet, ndax affirmé wut dara, daf doon sàkku rek yoon def liggéeyam. Mais itam comme ñi mu ko seqal ñunu neen la, ndax ku yor njaboot gu toll ne gi Pastef yor ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi, yaakaar naa ne bañ ak làmmiñ mën nañoo dëkk di dañoo dëkk, mais dinañ laale, mais loolu du problème, parce que Bouba Ndour ak Youssou Ndour vraiment kenn xamu leen ci réew mi tamit. Bu ñu waxantee dëgg, ay pelant ak ay yenn fitna yooyu xamuñu leen ci. Man mosuma sax dégg ñu ne Bouba ma ngay pelante nit wala Youssou ma ngay pelante nit. Xëy na man li ma jàpp mooy ñoom moom teggi nañ seen loxo ci li nga xam ne jëlee naa ko ci avocat am. Léegi nag beneen complication bi ci am rek mooy te bu dee pelante bi nga xam ne sax bu Bouba Ndour la ak TFM, boobu déglu nañ ko ci ba noppi. Déglu nañ ko ci ba noppi. Boobu moom féete na côté. Jàpp naa ne nag beneen problème bi nga xam ne am na ci te nekk ci surprise bu mag mooy procureur dafa defar pelantam, mooy autosaisir. Ci boobu lañ koy entendre noonu di ko ci déglu. Loolu nag vraiment procureur kenn du ko jàngal liggéeyam. Nit ku mat la, xam na li muy def, waaye nag vraiment ñun jàpp nañ ne am nañ ci mbetteel daal. Am nañ ci mbetteel mu rëy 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 ci le fait que rek Maanaam daal loo xamante ne ñaari civil ñoo ko séq. Benn civil bi jógal na boppam dem def pelantam comme li ko yoon may. Man pour man xaw ma nag maa xamul, waaye man pour man procureur soxlawul woon daal muy autosaisir ci loo xam ne kim naqari ñëw na ba boole ak yoon ba yoon di def liggéeyam. Mais nag xëy na li tax mu autosaisir moom moo ko xam. Mais daal na ñëpp xam ne rek maanaam tey moom fu nekk nii lim bu maanaam bu fa toogaatee daal nii maanaam mooy procureur moo ko fa téye nii. Mais bu doon lim seq ak TFM moom loolu moom mën nañoo wax ne jàmm am na ci. Voilà.
Pastef ci opposition bi doon dund ay jafe-jafe, nekk aussi au pouvoir di dund ay jafe-jafe. C'est pas la première fois ñu fiy convoqué ay nitu Pastef ci ay délit d'opinion. Ndax jàpp nga ne actuellement Pastef dafa nekk ci ay problème mu jafe-jafe ci côté justice bi?
Non, loolu ñun amuñu ci problème. Ñun ay ab parti lañ yor, mën nañoo wax ne sax ak njaboot lañ, benn famille boo xamante ne ay gone ngi ci biir, ay mag a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Te ñun nekkuñu ne justice bi dañ ko fee teg pour manipuler ko ba ñemewut a woo suñ genn nit. Man xaw gisuma Ousmane Sonko de, mais wóor na ma ne tey am na lu ko naqari. Parce que Ibrahima Gueye nay leer dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxawu Ousmane Sonko ca ba ko taxawu jafe. Man nekk naa sama kër, Ousmane Sonko am problème, man jàppoon naa ne loolu sama yoon nekku ci. Maa ngi toog teg sama ataaya di naan, ma gis Ibrahima Gueye laxasaayu takk morsa drapeau Sénégal di xataraayu di wax di taxawu Ousmane Sonko, te booba ak léegi arrièreul. Kon xëy na ñun mënuñu ne ñoo nekk ci pouvoir tey duñu am benn jafe-jafe ak yoon, mais daal suñu sañoon nag tamit maanaam am na ci loo xam ne tamit maanaam dëgg dëgg nag bëgg a doxal yoon tamit dinañ ko nangu, mais nag bëgguñu tamit dem ba nekkat ci ab bi ci biir loolu ab victime, parce que gis nañ fi saaga nañ fi PM, saaga fi sax ku ne te taxul procureur autosaisir. Loolu gis nañ ko fi ba tey. Mën naa laa citer ay yooni yoon yoo xam ne saaga nañ PM, saaga ay nit. Lii Ibrahima wax maanaam lu ko gën a garaaw ay nit ñi ngi koy wax. Am na fii ñu bëri ñoo xam ne dañuy wax ne ku tudd sama sëriñ danaa lakk sa kër, ku tudd sama sëriñ danaa la rey, ku tudd sama sëriñ nangam. Loolu taxul procureur ñëw di ci dugg, day jàpp ne lii ay wax la yoo xamante ne nii rek mi ngi ci penc mi. Kon daal man li ma mën a wax rek mooy daal di waxaat rek waa TFM, man xëy na mën naa ci wax, parce que gis naa barki démb rek ku mel ne Pam Ngagne Ndiaye cité ma ne ma wax ak Sonko, ah loolu la wax.
Loolu la wax.
Waaw, mais nag léegi moom tamit na wax ak Youssou. Waaw, xam nga ñun waaw, maak Cheikh Thioro bu ñu waxee ak Sonko te su Youssou amul ko wax ak moom du baax.
Pape Ngagne Ndiaye wax ak Youssou.
Léegi dama koy ñaan ki nga xam ne man jàpp naa ne sama digganteeg moom ah mosuñ gisante, mais ñëpp xam nañ sama digganteeg moom mooy Buuba. Vraiment moom ak Pam Ngagne, man jàpp naa ne coow bu amee TFM ñoom ñaar ñoo ko war a mën a régler. Te Buuba mu néew mu gàtt, liñ naan mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Buuba vraiment bu amee koo xamante ne daan na jàppale Pastef ci ay position moom la. Kon nag man du ma comprendre ay nit di xeex nga jàppale leen bañ toog nga walbatikuwaat ne da nga leen di xeex. Man jàpp naa ne sama xarit boobu ëpp na intelligence am, ëpp na loolu. Dama koy ñaan mu woote jàmm ci digganteem ak Pastef, woote tëdd njaaxaanaay moom ak Pam Ngagne Ndiaye ñu wax ak Youssou, ñu tëral mbir mi, ñu ànd liggéey réew mi. Ndax jàpp naa ne ñoom ci seen liggéey lañ nekk. Ñun waa Pastef tamit lépp lu ñuy def suñu liggéey la, muy doxal Sénégal. Kon yaakaar naa ne lëkkaloo moo gën jàkkaarloo ba li ciy xew nii di ci xew.
Cheikh Bara, maa dégg ñu ne waa TFM ñu lay ñu.
Waaw, tañ am tamit, tañ nga baal ma rek, tañ am courage tamit ñi ñu war a recadrer ci seen biir ñoom ñu recadrer leen.
Oui, ok,
Mais munoo benn affaire am nga jël say ñoñ yëpp taf sa ginnaaw ne ñi ci dëgg lañ nekk ba pare bëgg na yéen bëgg a xool suñu ayib, ñun tamit duñ ko nangu.
oui, ok,
Suñ defee noonu rek du baax. Léegi dama koy wax man maak Cheikh Thioro dinañ wax ak Sonko, mais mook Pam Buuba ak Pam Ngagne Ndiaye nañ wax ak Youssou, bu ko defee ñu juboo.
waaw, d'accord.
Ah Youssou sax
Cheikh Bara,
Benn question.
way na kaa ñu juboo moo gën.
Cheikh Bara, maa ngi dégg ñu ni waa TFM ñu la bëgg a woolu pour nga ñëw ci plateau, ndax bu la woowee yow di nga dem ci plateau yi TFM?
Ah non, man sax nag loolu yooyu moom man nekkul lu may taxaw fii di ko décider, parce que awma benn télé man boo xamante ne man dama naan bii dama cay dem, bee du ma ca dem. Man dama fi nekk pour jaay projet, pour def li may def lépp nag lu may def tamit ci ndigalul Ousmane Sonko laa koy def. Saa bu ma fa woowoon tam dëppoog ndigalul Ousmane Sonko ma dem ca. Buñ ma woowoon RTS te Sonko ne ma bul demit du ma fa dem. Waaw.
Benn question honorable par rapport ak rejeté bi nga xam ne conseil constitutionnel rejeté ko na tey nouveau règlement intérieur bu assemblée nationale ngir déglu bi ñu bëggoon ngeen koy mën di déglu magistrat yi.
Jaajëf, waaw, oui,
Loolu noo jàngatee rejet boobu nga xam ne rejeté nañ ko tey?
Waaw, loolu nag mën naa ci wax rek, waaye tribunal laa jógee nii sax, décision bi laay doog a am nii.
fa la fekkee.
Wax dëgg yàlla xoolaguma ko ba man cee kii, mais daal li am mooy man jàppoon ni ma ko gisee woon, jàppoon naa ne amul benn problème ci séparation des pouvoirs, warul mën a tere Maanaam Assemblée nationale, parce que député yi ab kii lañ, maanaam institution lañ, suñ bëggee déglu magistrat ñu déglu ko. Mais comme dafa am ñoom dañoo am privilège de juridiction, su fekkente ne Conseil constitutionnel, xamaguma lan moo nekk ci décision bi, mais su fekkee noonu la ko waxee tamit, jàpp naa ne amatul recours, parce que Conseil constitutionnel lu mu wax rek loolu mooy am. Su ko defee loolu ñu xool nan lañ koy retirer ci loi bi, te li ci des ñu li ci conseil bi nangu ñu adopté ko.
Jubbantiwaat projet bi, xëy na yóbbuwaat Assemblée nationale.
Waaw, dañuy retirer loolu rek. Waaw, bu ko defee li ci des li conseil bi adopté ñu jël loolu, voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw.
Merci beaucoup Cheikh Bara. Aja mi ngi honorable député Cheikh Bara.
Yow da ngay wax wala da kaa bàyyi.
Ñu ngi lay siyaar, ñu bàyyi la nga présenté.
Lamañu Sall.
Sëñ bi bàyyi, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay waay, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dañoo ñëw fii tey cybercriminalité pour soutenir ki nga xam ne mooy Ibrahima Gueye Nay Leer. Comme que Cheikh Bara wax na ba pare, moom daanaka amatuñ ci kàddu, dañ koy tënk rek.